Ab jaam dafa war di sabablu. Wërsëg ci loxo Yàlla la nekk. Nit ki, li nga am ci wërsëg te fekk sabablu nga li nga war a sabablu, Yàlla noppi na ngir jox la li nga war a am ci wërsëg ci sa dund, te itam ala kulli al dang ci jot. Ñàkk gi nga ñàkk te yow sax yaa ngi sant Yàlla, ndax koo gis am na ku mu tane. Yaa ngi dund ci jàmm ak wér, xéewal la gu la Yàlla defal. Sa bët yi yaa ngi xool normal, wànnentu woo, amoo cataracte, soxla woo dem kër docteur ngir ñu faj say bët nga ñàkk alal ju bari wala ngay wut ndimbal ñu lay dajaleel di la cotiser luñ la fajee. Yaa ngi ni sa nopp yi amu benn jafe-jafe ci sa wàllu dégg, gratuitement ngay dégg, te loolu xéewalu Yàlla la. Xoolal sa tànk yi, yaa ngi dox normal, sooxoo, sa baaraam dammul, sa wee daggul, yaa ngi am wér gu mat sëkk ci say tànk. Kon loolu yaa ngi ko war a sante Yàlla. Sa cër yi dara manqué wu ci. Loolu ak wér la goog xéewal la gu yaatu gu la Yàlla defal. Sëñ Modou, yow da nga war a sant Yàlla, waaye boole ca góorgóorlu. Sa ñàkk gi warul dox sa diggante ak li la Yàlla digal. Sa doom yi ca dëgg-dëgg liñ la wax dëgg la, donte na sax xale du teggin mu yedd baayam ca anam yooyu. Xëy na njuumte la, d'accorduma ak ni sa doom doxalee ak ni nga ma ko waxee, waaye nag ku baax nga ndax soññeeku nga ci la sa doom bi wax. Waaye li ma lay wax rek mooy nga gën a bàyyi sa xel waxtu Yàlla yi, ndax bu fekkee danga wuti dund Yàlla, saa boo xëyee li mu la wërsëgal nga war koo dund, moo xam jaamu nga ko, moo xam jaamuwoo ko, da nga ci jot. Waaye nag aka neex ngay jaamu Yàlla, di def ay effort, di góorgóorlu ngir topp ay ndigalam. Moom ay xéwalam yaatu na yaatu goog dina la jox lu tolloog la nga ca mën a dundee, waaye dana ko yokk lool, ndax kuy fàttaliku Yàlla, Yàlla dana la fàttaliku. Kon nga rëbb amoo, nga xëy amoo dépense, ak lu mën a xew rek warul dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Jaamul Yàlla, Yàllaa ngi fépp, yaatu na te jeexul. Bàyyil xel bu baax li ma la wax. Saaba yi dafa amoon ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jooytu ko, ne ko dañoo gis ne sunu moroomu saaba yi nga xam ne dañoo woomal, maanaam dañoo am alal, ay patron lañ, ñooñu dey dañoo nar a ëpp ay njariñ ak i tuyaaba, ndax saa boo wootee ndimbal wala nga woote dajale xaalis ngir xare bu ñuy waajal wala loo soxla lu jëm ci diina ji, ñoom dañuy joxe ba mu mot sëkk, ba ci ni ñuy jaamoo ak ni ñuy saraxee, ba ci sax nu ñuy joxee ay addiya ñeel la, ba ci sax nu ñuy ajee Makka. Waaw, ñun ñi nga xam ne ay woy ñàkk lañ, ndax ñun dañoo nar a toog rek ñee dañu ëppale ay tuyaaba ci kanamu Yàlla te ëppale wuñ ñu pas-pas, alal rek lañ ñu ëppale? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ñooñu ëppale wuñ leen dara, ndax Yàlla comprendre na leen, moom moo xéewale ñee mu xañ leen. Yàlla ko yaatu la. Waaye na ngeen xam ne allahu akbar goo wax waxin bu sell, muy takbiir ci yéen woy ñàkk yi ngir sante ko borom bi, wala tasbiix subhanallah, wax leen xeet yu bari ci jaamu Yàlla jumlaa na leen, bu ngeen ko defee loola mook sarax ñooyam. Bàyyi leen sax bu ngeen rombee ci yoon bi koo xam ne dafa tuur ay lor ci yoon bi, ngeen fomp ko, maanaam ku tuur mbalit ci mbedd mi ngeen tonni mbalit moomu déplacé ko, wala ndox mu salte, wala doj boo xam ne dafay ku fa jaar mën na laa gaañ, dafay lore, wala xottu biteel yoo xam ne ku fa jaar mën na laa gaañ, wala lor bu ne ci mbedd, nga fexe ba jëlee ko fa nit ñi mën faa jaar normal. Loolu yolub sarax la. Mooy leen xëy wax allahu akbar wala nga sabbal Yàlla, loolu yolub sarax la ci yéen. Waaye itam bu ngeen doxee ba gis mag muy dox, bëtam neexul, mu bëgg a jàll aw yoon, ngeen dimbale ko, daal di koy wommat ba jàllale ko yoon, wala koo xam ne kattan gi bariwul ngeen dimbale ko ba jàllale ko fi mu bëggoon a dem, wala ngeen déposé ko ci seen oto yóbbaale ko, loolu yolub sarax la. Kon nu nit mën a jaamoo Yàlla yomb na, na nga ci bàyyi sa xel bu baax a baax, Serigne Mor Diop.
Ah waay, jërëjëf, jërëjëf imaam. Ah, imaam Thiaw, imaam Thiaw de, tey ji de maa ngi mel ni ku fekkee woon jamono yonent bi ak saaba yi. Maa ngi jël leçon yu bare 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 bare, imaam Thiaw. Ah waay, imaam, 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 yow day wax dëgg Yàlla day, ah, awma sa fay. Sama doom ji day daa mel ni daf maa dimbale rek, daf maa bëggoon tegtal rek ma ñëw jàng ci xam-xam. Waatal naa la ci Yàlla ne jàkka ji du ma fi gëjati, dinaa fi xel di ñëw, ndax jaahiliya dafa baaxut ci ab jullit. Te man samay waajur dañ maa jàngalut, xam nga rek nituk àll la, dañ ma bàyyee ci àll bi may bay, boole koog di sàmm, boole koog di rëbb, te samay waajur rek laa doon rëbbal. Léegi nag jamono dox na ba tey jii jege naa imaam bi, muy wax may dégg, mu naan ma xaala laa waxaala rasul, may dégg. Waa imaam, ndax mën naa laa laajaat benn question, nga tontu ma?
Waaw Sëriñ Mor, Sëriñ Mor Diop, amul benn jafe-jafe. Laajal, laajal. Alxuraan daf ne laaj leen ñi xamul ndax ngeen xam, laaj leen ñi xamul ndax ngeen xam. Loolu wareef la ci ab jullit. Laajal ma tontu la.
Ay jamono ci ginnaaw dama amoon jafe-jafe boo xam ne histoire bu metti la woon bu ma daloon. Waaw, mooy dama doon rëbb ci àll bi, yor samay bali fetal di rey ndegment yi, maanaam rabu àll yi nu ma neexee. Dama naan rey bay rey sax ay rabu àll yoo xam ne sama diina daganul ma lekk ko, waaye rey gi rek moo ma ci neexoon. Loola nag bi ma ko doon def, Awa Njaay sama jabar daf maa tere woon ne ma carrément loolu baaxul. Waaye sëñ Sulay mi nga xam ne mooy magu dëkk bi woolu woon na ma ak kilifay dëkk bi, ñu daal di may tere ma bàyyi rabu àll yi may rey, ndax dañuy gis yenn rab yi nga xam ne dañuy dee ci àll bi te dañuy fekk ñu tiire leen bal, te xam nañ ne man maa leen rey. Loola nag ba ñoo ko waxee, man booba damaa jàppoon ne dañuy wax lu leen neex rek wala dañoo mën a dugg lu seen yoon nekkul. Dama jóg sax daal di ciipatu daal di dem. Waaye bi Yàlla dogalee may rey rabu àll yi, sama jabar daf ne ma woon carrément boo bàyyiwoo rab yi ngay rey te soxla woo leen, jëfandikoo woo leen, di nga ci am bis. Ba sax am naa ci bis, ndax dafa am bis boobu ma jàpp benn mbëtt. Lii ma lay wax nii nag lu yàgg la, waaye day ku ma ko wax doo ko gëm. Sama bi may rëbbee ci àll bi, sama mbëtt moomu ma jàppoon day mbëtt mi doon woy di wax.
Est-ce que ah loolu yéeme na di, Sëriñ Mor? Mbëtt mi nga jàppoon daf doon wax di woy. Ah waaw, loolu moom kéemtaan dëgg la de. Ah waaw, loolu nu mu la mën a dalee? Mbëtt mënu foo bu njëg moom.
Mbëtt ma daal, imaam, dama ko jàpp muy woy. Li muy wax nag leerul, waaye dafa mel ni day woy naan bul ma rey Mor Diop, bul ma rey. Te loolu sax dal na ma fan yii, waaye dinaa ci ñëw après ci sama njomboor mi. Ñaari action yi yëpp dañoo niroo. Mbëtt ma daal ba ma ko jàppee yenn ko ba may woy ci àll ba naan bu ma rey, dama forcé daal di koy andi ci kër gi. Awa Njaay nag daal di mer ne ma mbëtt mi li muy wax nii di yuuxu di def nii, buru yi muy def nii dafa niru ne dafay woy, dafay wax. Mbëtt mi wóoruwuma ko rek, waaye bàyyi ko mu dellu. Te boobu nag maa ngi lay waatal ne sama kër maa ngi fi am ñaari bëy yoo xam ne maa ngi koy yeew ci àll bi laa leen jàppee, ay bëy àll la. Te moo ne bëy yooyu mënoon naa leen a rey, waaye man dem ci àll bi rëbb daf maa neex, rëbb ci sama deret la nekk, dama koo bëgg. Ba ma jàppee mbëtt ma nag daal di koy reyal sama bopp, comme Awa Ndiaye nangu koon rey, man maa ko toggal sama bopp, fees ko. Sama doom yi sax bi ma leen waxee ñëw la lekk, dañu ne suur nañ. Ma jàpp ne xëy na dañoo xiifut rek nag, ay njoobeen yu ndaw moom, ay xale yu njoobeen moom, buñ gisee yàpp te lekkuñu moom mooy dañoo xiifut rek. Waaye xam naa boobu seen yaay moo leen influencé rek bañ gëm ne mbëtt mi waruma koo lekk. Waaye daal imaam daal mbëtt ma ba ma ko toggee ba noppi lekk ko, fa ma toog laa daal di nelaw. Bi ma nelawee, xam nga lu ma génta? Damaa nelaw rek daal di gént action bi ni mu amee laa ko géntee. Ma lekk mbëtt bi ba noppi daal di mar, wax sama doom yi ñu may ma ma naan.
Ñu daal di indi ndox, daal di may ma naan. Imaam, ba ñu ma mayee ma naan, ma daal di jël mbëtt ma. Bi ma sama doom yi mayee ma naan, ma daal di naan, màndiw ma. Ma daal di demaat jëlaat beneen guttu naanaat, màndiw ma. Imaam, ba mu fa ma mujjee, dama daal di gaawantu rek dem jël ndaala, daal di koy jollu naan benn ndaala ba mu jeex takk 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 takk. Imaam, wala ndaala jeex takk, sama biir bi daal dina duy, ponkalum biir laa yor booba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu nag ma daal di naan ba ndaa la, sama biir ba daal di rëy. Gis nga Awa Njaay booba dafa ma nga sama wet daal di tiit, daal na ay nijaay Moodu, nijaay Moodu, yow di nga dee de. Waaye man faale wu ma ko booba, maa ngi mar rek. Tombeeg nag asamaan saa ngay xiin, may daw. Man daal naan naa beneen kii ba rek daal di génn nag, sama biir ba ne facc rëy tol noo xam ne may daw ca àll ba. Magum dëkk ba maa ngi ko romb, mu toog naan waa kii kan la yow. Daal maa daw ba ca àll ba, daal di daanu, daal di jugaat di daw ba àgg ca dex ga. Imaam, ba ma àggee ca dex ga, daal di sëgg ca ndox ma, tàmbalee naan, di naan, di naan, di naan ba sama biir ba daal di ne facc. Ba sama biir ba faccee nag, seen mbëtt ma daal di génn, daal di dajaloowaat, nekkaat mbëtt, tàmbaliwaat di wéy. Waaye bi ma tiitee yeewu booba laa bàyyi loola, ca laa tàqalikoo rabu àll yi ma naan jàpp di leen rey, ca laa ko bàyyee ba nii may wax ak yow.
Yow kay yaa yeey, yow yaa yeey. Loolu kay xam nga ne boo ko defee def musiba. Yow kay yaa yeey, xam nga ne. Est-ce que sëñ Mor, yow Ndiaye ni xam naa dinañ la futti de. Yow sa kër, yow ak Awa Ndiaye, xam naa ne dana xoromu. Ah, kon lii yëpp jot nga ko dund. Est-ce que waa léegi nag?
Loola nag imaam moo tax man itam ba loola amee damaa daal di gaawantu, daal di ne jël naa ndogalu bàyyi lépp. Damaa dem seeti magu dëkk ba, waxtaan ak moom, ñoom ñëpp ma wax ak ñoom ne leen bis ni ki tey bàyyi naa rabu àll yi may rey. Ci laa wàññee sax bali fetal yi ma naan yor, boole ci fitt, ndax fetal ak kese laa doon yor di tiire, waaye damaa mujj wut fitt di jàpp ci lenn ci njanaaw yi ak lenn ci ndegment yi, borom ñeenti tànk yi, di leen rey. Léegi nag li ma doon laaj imaam mooy ndax dagan na ci sama diina may rey ay rab yoo xam ne aw ma ci soxla? Ndax loolu diina may na ma ko? Ndax rëbb ki nga xam ne dafa war a rëbb, fan la ko diina yem loo mu yem fa?
Jërëjëf sëriñ Mor, jërëjëf. Bu ñëpp meloon ni yow day ñëpp jub, ndax yow da nga reconnaître, macha Allah, da nga reconnaître lépp loo xam ne def nga ko ci njuumte, waaye da nga nangoo déglu te it nangoo laaj. Diina soxla na jëmm yu mel ni yow, ay jullit àqan ni yow la ñuy mel, ndax nit lu mu juum def ko rek da caa war a dellu ginnaaw, waaye nag lu mu xamul mu dem laaj ko boroom xam-xam, ndax nag boroom xam-xam dañoo bari te bokkuñu. Ustaas bi jàngale alxuraan dafa mën alxuraan, xam lenn ci diina, waaye du kàngam boo xam ne dafa war a toog ñu koy laaj muy tontu, nekkul ko war a tiim alxuraan ji di ko firi, ndax lépp xam-xam bu yaatu lay laaj.
Nit ki balaa nga nekk imaam, dafa am mandarga yu bari yoo xam ne critères yu bari yu war a dajaloo ci yow nga door a mën a nekk imaam, bu benn ngànt amul. Moo tax laaj yi ma laaj danaa la tontu. Yow waruloo rey benn mala bu dul boo xam ne da ngay jëfandikoo ndawalam. Boo xam ne jëfandikoo woo ndawalam, bu ko rey. Maanaam li nga war a jëfandikoo ci ndawal rek nga war a rey, te fekk amoo ngànt, ndawal yi dagan te xam nga ko, ñooñu nga war a rey. Ndax Yàlla buur bu bari yërmande la. Am na rab yoo xam ne daganuñu lekk, waaye boo demee ba xiif ba toll ci war a loru, Yàlla may na la nga lekk ca ba noppi am ca yëbbal booy tukki wala ngay génn. Waaye boo demee ba gis nag ndawal gu dagan, su boobaa araam na ci yow nga lekk ci ndawal googu. Xam nga kon Yàlla ku bari yërmande la.
Wallaay, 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 imaam, imaam, man dama koy wax Awa Njaay lu bari, nee naa ko Yàlla dafa baax te bari yërmande. Man nit ñi, man lu tax daal ñoom nit ñi si baaxu Yàlla gi ump leen jaaxal na ma. Yàlla dafa baax. Xoolal xéewal yi muy defal nit ñi guddeeg bëccëg, nit ñi duñ ci teg seen bët, duñ ko sax bàyyi xel. Wallaahi, nit ki boo xëyee balaa ngay sant sa ndey ak sa baay di sant kenn, santal Yàlla. Waaye fii àdduna bi nit ñi dañuy sant ay sëriñ, di sant ku ne, di bàyyi Yàlla mi nga xam ne lépp moom la, ndeysaan. Te Yàlla, ah imaam, man day tey dooleeku naa, dooleeku naa bu baax a baax a baax a baax, imaam.